Kawsara Fall TV, Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wér te wóor à temps réel. Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV. Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. Abonneel, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo. Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information.
علينا بشريعة الإسلام وشرع لنا ما يقرب إليه من صالح الأعمال. الحمد لله الذي أنعم علينا بتيسير الصيام والقيام، وجعل ثواب من فعل ذلك تكفير الخطايا والآثام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الجلال والإكرام، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أفضل من صلى وزكى وحج وصام، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، فهذه آخر جمعة من رمضان، وهكذا تمضي الأعمار، هكذا هي الدنيا، وإنما العبد جملة من أيام، كلما ذهب يوم ذهب بعضه. فاتقوا الله عباد الله، وحاسبوا أنفسكم ماذا عملتم في شهركم الكريم، فإنه ضيف أوشك على الرحيل عنكم والانتقال، وسيكون شاهدا لكم أو عليكم بما أودعتموه من الأعمال. وفي الحديث: لو علم العباد ما في رمضان لتمنت أمتي أن يكون رمضان السنة كلها. رواه ابن خزيمة. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداهم إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة المؤمنون، إن الله تعالى قد شرع لنا في ختام هذا الشهر عبادات جليلة نزداد بها إيماننا وتكمل بها عباداتنا وتتم بها علينا نعمة ربنا. شرع لنا ربنا في ختام هذا الشهر زكاة الفطر طهرة للصائم من اللغو والرفث. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: زكاة الفطر طهرة للصائم من اللغو والرفث. اللهم اختم لنا شهر رمضان برضوانك وأعذنا من عقوبتك ونيرانك. اللهم لا تجعل حظنا من صيامنا الجوع والعطش، ولا تجعل حظنا من خيامنا الطعام والسهر. يغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، آمين. Bokki jullit yi, noo ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu xéewale shariatul islam, yoonalal nu loo xam ne buñ ko defee mu jegeel nu jëf yu yiw yi. Noo ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu jàpp ndalal woor weeru koor ak taxawe naafile yi. Noo ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu defal ab yool ci loolee, te mooy moo ñu defal yool bu rëy ci woor weeru koor ak taxawe guddi yi ci naafile yi, defal ñu ci yool boo xam ne dañuy faral suñuy ñaawteef ak suñuy bàkkaar. Noo ngi koy ñaan mu jéggal nu suñuy ñaawteef yépp ak suñuy bàkkaar yépp, ba bu weeru koor wii di dem duñu bàyyeeg benn bàkkaar, duñu bàyyeeg benn ñaawteef. Noo ngi seede ne amul benn buur bu dul Yàlla, moom dong mooy buur te amul kenn kuy bokk ak moom nguuram gi. Di seede ne Sayyiduna Muhammad jaamub Yàlla la tandawul Yàlla la, mooy ngën ji ku masa julli, mooy ngën ji ku masa joxe asaka, mooy ngën ji ku masa aj Makka, mooy ngën ji ku masa woor weeru koor. Noo ngi koy ñaanal xéewal ak mucc, di ñaan sun borom defal ko ko moom ak i ñoñam ak i saxaabaam ak képp ku leen topp ci rafetal ba yawmal qiyaama. Bokki jullit yi, ajjumay tey jii Li ëpp ci réew mi di Sénégal mooy ajjuma ji mujj ci seen weeru koor, mooy ajjuma ji mujj ci weeru koor. Mu mel ni am na ay benn benn yu woori tey, waaye loolu kuréel bu néew la ci réew mi. Daanaka mën nañ ne matun 2% ñi ci wori. Kon ajjuma ji mooy ajjuma ji mujj ci weeru koor ci li nga xam ne li ëpp ci nun moom lañ jàpp. Ak donte nag nga xam ne ñi wori tey ñu ngi leen teewul, ñu ngi leen di ndokkeel, ndax xëy na ay wuute yu ay gisin yu wuute rek la ci diine, ay gisin yu wuute la rek ci diine, waaye ñëpp ñoo bokk jenn diine ji, ñoo bokkoon wenn woor wuñ doon wenn weer wuñ doon woor, ñoo bokk lépp. Li ñuy tuddee ixtilaaful matali day loo xam ne lu yàgg la, wuute gu yàgg yàgg la, doonut lu bees fi ne, doonut it lu garaaw loo xam ne xëy na jar na yenn ni. Déedéet, jërut beddi konte, jërut waxante, jërut lenn. Déedéet, wuute moom ci moog diine jee ànd. Ñii dañuy gise nii, ñii gise nii. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata 30. Nee na bu ngeen gisee weer wi na ngeen woor, bu dee ca baraxlu ngeen ko gis na ngeen woor. Bu ngeen demee ba mujjug weeru koor itam ngeen séentu ko, gis ko ci 29 fan ci weeru koor bi na ngeen wori. Waaye nag bu lëndëmee, bu ŋiisee ba nga xam ne séentu ngeen weer wi waaye mënu leen koo gis ngir asamaan si moo neexut wala jëmmi weer wi ca boppam moo génnut, bu boobaa na ngeen mottali lim bi 30 fan. Loolu mooy wax ji fi ne. Wax jooju nag ñi dañ koo dégge ne fu waay mën a nekk ci àdduna bi bu séentoo weer wi te gis ko, maanaam fu mën a gisee weer wi ci àdduna bi, nga xam ne buñ ko gisoon Arabie Saoudite, buñ ko gisoo Italie, buñ ko gisoo fu ñu ko mën a gis, jullit ñëpp dañoo war a wari ndax gis nañ ko ci àdduna bi. Ñenn ñi ni déedéet, réew mu nekk seen gisug bopp la, te loolu jàpp naa ne mooy li gën a dal xel, ndax ku ne xam na ne fii ñu toll nii rek Arabie Saoudite julli nañ tàkkusaan ba noppi, ñoom ñetti waxtu lan ñu rawee. Waaw, ñetti waxtu lañ ñu xëy na ñun kon bu dee ci wàllu xel nii rek, ndax dañuy wax ne kon ndax buñ bëggee sukkandiku ci wari Arabie Saoudi, kon ndax kon ñun waxtu yi waruñoo julliwaale tàkkusaan benn yoon. Waaye ala kulli haalin teewul ña gis lee itam nangul nañ leen seen gis-gis. Yàlla ñu Yàlla nangul ñun ñëpp. Bu ko defee nag ñu xam ne lii rek mooy dund gi. Addunaa ngi nii, jaam bi ay bis moo ko composé, waaye bis bu dem am na lenn lu dem ci ak dundam. Barki dem boo njaay lan doon séentu weeru koor wi di ko waajal, waaye tey jii ñi ngi tàggatoo ak moom. Nii rek la dund gi demee ba mu jeex tàkk te duñ ko yëg. Yàlla nañu Yàlla saxal ci lu baax. Bokk jullit yi, nañu ragal Yàlla te xisaab suñ bopp. Ku nekk ci nun na régler boppam lan la def ci weeru koor wii, lan la ci jëf ci lu baax, ndax weer wi kat mi ngi dem moom. Weer wi moom dem na ba noppi, 30 fan, tey jii di 30 fan, loolu moom dara desatu ci, kon jël nay bagaasam. Kon nag nañ régler suñ bopp ba xam lañ lan defoon ci weer wi, ndax weer wi moom bu demee benn mu seedeel ñu lu baax luñ ci doon def, wala mu seedeel ñu ab safaan boo xam ne dañ ko ci doon def. Ku nekk nag war naa xool lu ko weer wi nar a seedeel, war naa tiit itam ci boppam. Kon nañu mottali weer wi ci tuub gu sell ak jégglu suñ borom. Weer wi nag day weer woo xam ne ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe, nee na bu jaam ñi xamoon li nekk ci weeru koor ci ay xéewal ak i ngëneel ak u yiw, kon de sama xeet wii dinañ mbébét weeru koor doon at mi yépp, maanaam koor doon at mi yépp. Buñ fekkonte ne xam nañ li nekk ci weeru koor dëgg-dëgg, kon boobaa moom mu doon wenn weer sax, maanaam duñ bëgg mu doon wenn weer, dañuy bëgg mu doon at mi yépp yépp. Moo tax am na ci jullit ñi ñaari xaaj ci nit ñi tàggoo weeru koor. Am na ci xaaj boo xam ne moom dañ koy tàggu tàgginu ku yàkkamti mu dem. Xam ne moom am na ñoo xam ne bëggoon nañ lool weer wi feeñ démb, ngir lan? Moom yàkkamti nañ ko, yàkkamti nañ. Waaw, am na ñoo xam ne nag dañ koy tàggu tàgginu koo xam ne mi ngi teqali kook ab soppeem, di ca am njàqare, di ca am tiitaange, di ca am naqaru xol. Loolu nag kuréel bu néew leen ci jullit ñi. Ku mel ni sunu jàmbaar ja Cheikhuna al Xadim radiyallahu anhu, noonu la daan tàggoo weeru koor. Bu weer wi masaana toll fii, danaan wax ak sunu borom subhanahu wa taala, naan ko: yow sama borom, Sama xarit bi, sama soppe bi, sama docteur bi, te mooy weeru koor. Gis nga ñetti tur yi: allahumma inna habibi wa xalili wa tabibi shahru ramadana arada al insiraf. Allahu akbar. Yow sama borom, sama xarit baa ngi bëgg a dem de, sama soppe baa ngi bëgg a dem de, sama docteur baa ngi bëgg a dem. Ba bokk yi, weeru koor ab docteur la boo xam ne day faj. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon ne suumu tasixu, woor leen, bu ngeen wooree rek wér. Woor fi mu ne njariñ yi dafa bari ba kenn mënu koo lim. Di ñaan nag suñu borom naan ko weer wi de mi ngi bëgg a dem, waaye man yuqatuma ci, doyaluma ci itam. Maa ngi koy tàggoo nag ci xasiida gii nga xam ne xasiida graiya la, moom sëriñ bi. Yaa dal bushaaraati bil ayaati wa suwari, lishhad bi kawniya abdal muhsini suwari, lishhad bi kawniya abdallahi fiika bila gishin, wa lishhad bi anni tubtu min xawari. Sirda qafulin li rabbin la sharika lahu fi lmulki walhamdi rabbil jinni walbashari, la zilta dayfan kariman qad yubashiruni fi sirri wal jahri bil ihsani da bushari. Gis nga wax ji ni mu neexe. Nga ne ko yow weer wi nga xam ne yaay borom mbégte yi, mbégte yi aayay alquran yi, mbégte yi saari alquran yi, yaa ngi dem de, waaye boo demee nang ma seedeel ca sun borom ne, nang ma seedeel fa sun borom ne man ab jaam laa, ab jaamam laa. Boo demee itam nang ma seedeel ne ab jaamam laa boo xam ne lim lu ma sant lu ne rek danaa ca def sama kem kàttan te duma ko rax. Maanaam sant gi ma santoon ma woor, woor naa ko woorin wu sell te raxuma ci dara. Maa ngi lay seedeloo itam ne maa ngi tuub samay njuumte yépp. Demal nag yow weer wi, sirda xafuulin li rabbin la sharika lahu, demal ak jàmm jëm ci buur bi nga xam ne amul kenn kuy bokk ak moom nguuram bi. Yow yaay gan gi nga xam ne yaa ngi dem de, waaye yaay gan gi nga xam ne musoo deñ di gan gu tedd goo xam ne danga may bégal ci lu nëbb ak lu feeñ, ci ay xeeti teraanga yu ne nag ak xeeti mbégte yu ne. La zilta dayfan kariman qad yubashiruni fi sirri wal jahri bil ihsani da bushari. Mbokk yi, foofu la jullit ñëpp war a nekk. Noonu nii lañ war a tàggoo weeru koor. Bu ko defee nag, fi may daane la sama kàddu, xam naa du ma ci yaatal sax ndax yaakaar naa lu ci bari ñëwoon nañ ci démb, mooy muuri koor yi. Ñu ngi koy fàttali, ñu ngi fàttali bokki jullit yi muuri koor yi, xam ne toll nañ ci waxtoom. Bokk na itam ci lii mot li sunu koor, bokk na itam ci li nga xam ne moo ñuy jàngal, moo ñuy defaral mboolem xeeti njuumte yi ak yu sew yi nga xam ne doon nañ ko def ci biir weer wi. Bu ko defee nag, bopp bu nekk bu dee ci xaalis lay doon, bopp bu nekk bu dee ci xaalis la, waxoon nañ ko démb, laaj na bii nga xam ne ñooy saytu lu jëm ci asaka yi te sëriñ bi jox leen ci ndigal, ñu ngi ko nattoon ci 900 francs, 1900 bopp, 900, waaw, 900, 180, 900 francs, waaw. Loolu mooy tolloog 2 kilo ak genn waa liibar ci ceebu bongo. Kon loolu ñu bàyyi xel, ku koy génne ci ceeb mën na koo génne ci ceebu bongo wala bu xeetoog moom. Am na beneen xeetu ceeb boo xam ne laaj naa ko, ñu ne ma américain la tudd, mook bongo bi ñoo bokk njëg. Boobu itam ku ko kum neex mën nga ko cee génne, ndax dañuy bëgg booy génne nga bañ koo génne ci loo xam ne lu suufe la ba ëpp, wala mu doon loo xam ne lu kawe la ba ëpp, maanaam bu mu yomb ba ëpp, bu mu seer ba ëpp, na digg doomu. Waaw, bu demee ba digg doomu amu ci, na doon la gën a seer, waaye bu mu doon la gën a ñàkk prix. Kon ñu ngi koy fàttali bu baax a baax, di ñaan suñ borom defal ñu ci tawfiix, nangul ñu suñuy koor ak suñuy jaamu Yàlla yépp. Bu ko defee itam ñu bàyyi xel ne jullit iid gi am na ay sunna wala ay mbir yoo xam ne sopp nañ ko ci lool. Bokk na ca bala ngaa julli ji iid nga sangu, laal parfum, sol yére yu rafet. Bu mënee doon yére yu bees moo gën, bu munta doon yére yu bees itam na doon yére yoo xam ne daal yu taaru la. Bala ngaa dem julli ji itam nga lekk ngir wane ne wari nga. Booy lekk itam, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan defee, mooy ay tàndarma la daan jëfandikoo, te tàndarma ya da daan doon yu tool, benn tàndarma wala ñetti tàndarma wala juróomi tàndarma wala juróom-ñaar wala juróom-ñeent. Ndaween yi moom xam naa duñ yem ci tàndarma yi, dañuy fas yéene ndékki ba, waaw, waaye baax na nag, baax na ba tey. Boo defee itam yooyu yëpp ci sunna yi la bokk. Booy dem itam nga jaar ci yoon woo xam ne booy delsi du bokk ak yoon wa ngay jaar, ndax yoon yi dañ lay seede. Booy julli ji iid gi, yoon wi ngay jaar booy ñëw ci jumaa ji ngay jullee wala barab ba ngay julli jee, Bu mu bokk ak yoon wa ngay jaar booy delluwaat sa kër, ndax ñaari yoon yëpp dañ lay seedeel ci kanam suñu borom subhanahu wa taala. Bu ko defee itam boo agsee nga diglu xutba bi, diglu xutba bi lu am solo la. Waaw, kon yàlla ñu yàlla dimbali. Xam naa gën naa yaatu waaye waxtu yoo xaw a xat. Ñoo ngi ñaan suñu borom nangul ñu suñuy koor ak suñuy jaam yàlla yëpp, te yàlla def weeru koor wi yàlla te yàlla bu yàlla def weeru koor wi di suñu weeru koor wu mujj, yàlla nañ ko fekkewaat ay at yu bare bare.
Kawsara Fall TV, Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wér te wóor à temps réel. Abonné leen, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV. Moo xam religion la, éducation, santé, politique ba ci sport, lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV. Abonneel, activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo. Kawsara Fall TV, seen YouTube bi leen di jox information yu wér te wóor.